Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Am benn vidéo boo xam ni bii dafa tàbbi ci sama loxo sànq. Ma gis ci ñaari nit ñoo xam ni kenn xamul nuñ leen di qualifier. Kenn ki moom mësuma am soxlay wax ci moom. Ngeen baal ma baat bi, dama ko jéppi. Jigéen la joo xam ni ji ab teleem daal la yor rek, su ko neexee ni fa dojj di wax ay njaaxum. Waaye nag yaakaar naa ne ku xam ni mbir yi di doxee dëgg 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 dëgg, yu bare du la jaaxal ci réew mi. Ñi xamul dëgg-dëgg nag moom mën na leen a jaaxal, waaye noonu rek la mën a def. Ndokk dana ma sa jeex, loolu laa gëm. Ñoom wax leen nit sax turu nit mérité wuñu ko. Moom ak benn waajoo xam ni ji moom itam Sénégal limaaleetuñu ko ci lu ñuy wax lu baax. Ñu toog ci seen plateau télévision, ay nit ñoo xam ni ñi xanaa ci wàllu yoon sax, su fekkee ne nit dafa am lu ñu ko jiiñ, dañ naan présumé, mooy loolu kat lañu jàpp ne moom la ba ko yoon di àtte ne moo ko def. Kenn ki nee na droit la def, nekk na fi ministre de la justice. Nit toog ak yow, jàkkaarloog yow di jiiñ ay nit ay fen, yow nga saxal ko parce que tout simplement tu es abominable. Dégg naa ko mu naan crime abominable, yow moom yaa abominable. Réew mi kenn bëggatu laa gis. Wallaay boo romboon ay xaj duñ la mbow, boo romboon ay xaj duñ la mbow, ndax jéppi la. Xaj laa wax du la mbow parce que doo dara. Man damay dégg ay wax yoo xam ne léeg-léeg damay yaakaar ne damay gént. Ismaïla Madior Fall su fekkoon ne am nay doom, amu ko, amul doom. Su fekkoon am na jabar, amul it jabar. Ne kon moom wax nañ ci moom bu yàgg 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 yàgg, dugal nañ ko ci ruq, dugal nañ ko ci ruq, ay doomam dugal nañ ko ci ruq, yitt ko ba mu nooy. Ay jabaram kon jël nañ seeni bagage ñibbi seeni kër wayjur, ndax ku mel nii il est infréquentable. Ay vidéo, bés boo xëyee suba ñu génneel la vidéo, bés boo xëyee suba ñu génneel la vidéo, bés boo xëyee suba ñu génneel la vidéo yu daaw yeeg yu ren yi. Loolu lu ko jar? Waxuma fi ay crime de délit laa wax, nga xam ne àggul ci darajay crime. Kaso yaa ngi nii fees dell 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 ak ay gune, ay mag, ay góor, ay jigéen yoo xam ne délit moo leen fa yóbbu, ñu fàtte leen ci biir kaso ya. Délit. Yéen ngeen taxaw ci plateau télévision, kii di ministre, kii nekkoon fi ministre de la justice, bokk ci gouvernement bi, yow ngay journaliste jiite ab télévision, ngeen ne ñii dañoo rey ay nit, crime lañu def, nga ne bàyyi nañ leen te matul 9 weer, bàyyi ñu dem, amul lijjanti, amul procès, amul dara, ànd ak di lijjanti waale amnistie leen ba kenn dootul waxati seeni wax. Est-ce que yéen kon ci réew mu normal ngeen nekk? Ñu def crime, attewuñu leen, ñu bàyyi leen ñu dem, ña def délit ñu bàyyi leen ca kaso ya. Xool leen li ngeen di wax waaye. Nga dégg nag maa Ismaïla Madior nee na fi réew mi toll moo tax ñu def loolu. Nee na yéen ngeen nit ñi dañu rey ay nit, nga xam ne délit bi, crime bi gën a garaaw moom la, amul beneen crime bu ko tiim, rey nit. Yi ci des yépp mën na nekk crime, ñu jàppe ko crime, waaye rey nit mooy dëgg-dëggu crime. D'ailleurs baat boobu moo tudd crime, moo indi baatu crime, rey nit. Ngeen bàyyi leen ñu dem di wax naan fi réew mi toll.
Loolu ngeen koy justifier. Loolu ngeen koy justifier. Yéen ñaar ñi gën ci doomu aadama amu leen ko, amu leen ngor, amu leen ragal Yàlla. Moo tax façon bii ngeen di def ngeen koy def. Réew mi fii mu toll ngay wax, yéen a ko fa yóbbu, yéen a ko lëmbaaje, yéen a ko lëmbaaje. Gune yooyu dee, kenn du ko def ci kenn actifu kenn, ci seen actif lañ koy def. Parce que la indi soulèvement ya, la indi jaxasoo ga ba xale yooyu wàcc ci mbedd mi, benn yéena muy benn. Xale yi yoruñu ay fital di tiirente, yéen a tiire. Ndax su fekkee ne dañ naan FDS yi ñoo tiire, kon yéen a leen jox ay bal, yéen a leen jox ay fital def ci ay bal. Te gëmuma loolu sax man, parce que maa ngi dégg ay ruumandaat ñu ne am nañu leen rax, te gis ngeen leen ci vidéo yi ñu yor ay arme de guerre di tirer. Man FDS yi, jusqu'à preuve du contraire, wallahi gëwma ne ñoom ñooy tiire ci seeni rakk. Man gëwma ko. Yéen ay bandi ngeen jël raax leen ci biir mbir mi. Ñu ngi koy gis nañ ko nag ci vidéo yi. Loolu moom citoyen simple amul koo xam ni ku koy jàppale mënta dem yor arme yooyu, parce que arme yooyu neexut a génnee, neexut a am. Kon loolu ngeen war a lijjanti yéen. Boobaak léegi ñaata nit ñoo fi dee yoo xam ne yi enquête, l'enquête se poursuit, nangam nangam. Loolu ngeen war a lijjanti. Vous êtes incompétent, mënu leen dara, tële ngeen lépp. Te nag vous êtes monstrueux, parce que amatu leen xol yuy yëg, amatu leen xol yuy yëg. Yéen da ngeen a dee di dox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.